Sachet ndox yi nag nekk na loo xamante ne dañ koy faral di jëfandikoo fii nii ci Sénégal. Ñu gis ni que ay gëstukat def nañ ci ay gëstu, ñu gis ni que 82% ci sachet yooyu noonu daanaka sellul.
Waaw, sellul Adja, parce que ñi nga xam ne ñoo di gëstukat yooyu daal dinañ jàpp ni 100 boo jël ci rek mbuusu ndox yooyu, 82 dafa daal di am ay mbir yoo xam ne dafa jege ay ginnaaw kër. Ba tax na nag ñu ngi sàkku ci askan wi ñu bañ koo jëfandikoo. Mu nekk kon mbir moo xamante ni itam askan wi tàmbali nañ cee ubbi seeni gët. Dañ ciy ànd ak reportage u Abba Sagna.
Fépp foo tourné ci Dakar fekk ko fa, te di ko jaayee ci lu tolloog 10 dërëm dong. Lii di sachet ndox yi nekk na loo xam ne Sénégalais yi dañ koy jëfandikoo bu baax a baax, te xamuñu musiba bi nga xam ne moo leen di yot. Et pourtant, benn jàngat bu ay chercheurs universitaires daal di def daal dina wone benn échantillon bu toll ci 100, li ci ëpp, maanaam 82%, am na ci ay matières fécales, maanaam ay desitu neefere.
Si loolu day am, parce que souvent ndox bi, des fois nga jënd sachet boo xam ne sax goût bi comme ndoxu teen lay sax. Man dama koy doon naan, mais dama dem ba mu su ma ko naanee sax damay wàcc. Comme nee nañ ñu bëri léegi dañuy trafiqué, ñoo xam ne ndoxu robinet la ñuy def te doo xam, parce que comme bu njëkk dafa amoon tampon. Luy dem ci biir lu nekk dafa war a sell, moo xam muy lekk, moo tax muy naan, surtout ndox. Ndox dafa baax ci nit, kon donc ñi koy jëfandikoo war nañ xool bu baax ban ndox la ñuy naan.
Waaw, damay jëfandikoo sachet ndox yi, mais des fois ma yëg si goût bu bizarre. Mooy des fois bu ndox bi ne stocké, bu ñu ko stocké nii si benn place lu xaw a yàgg nii rek, après boo jëlee ndox bi, kii goût sachet bi daanaka moom mooy nekkaat si ndox bi. Produit yum la si yum la kii, bactéries yi si nekk noonu, après bu demee ba si biir mën na laa lor.
Di fàttali, ci mois de mai bi passé, police daal dina amal ay saisie ci lu tolloog 12 bërëb yu doon defar ay sachet ndox yoo xam ne dëppawul ak yoon. Waaye pour jaaykat bi moom dafa préféré bañ a écouler, bañ a jaay stock bi nga xam ne moom la yor, ngir bañ a lor population bi.
Man tamit bu ma gisee loolu ba léegi jënd guma ndox sachet, parce que bëgguma am problème man tamit ci biir quoi. Moo tax jënd guma, parce que gars yi ñu ngi jàpp ndox yi. Léegi nag fekkee wax nañ am nañ problème, mënuma na man tamit jënd loo xam ne baaxul quoi. Bu fekkente ne dañoo gis loo xam ne heure la ci biir ndox bi, man tamit duma ko jaay balaa may jox nit ñi ay jàngoro quoi. Man tamit loolu laay daw. Instant yi jaayatuma ko, instant yi bouteille rek laa nekk di jaay quoi, parce que après bu ñu régler programme bi, après laay revenir quoi. Mais actuellement nii dama arrêté jaay sachet ndox yi quoi.
Loolu moom lu ñu war a jógaat la, sécuriser waat nit ñi, parce que bu fekkee ne doomu aadama yi ku ci nekk da ngay def lu la neex, dëkk bi du avancé. Tey man mën naa am sama kër, dem jënd samay sachet, jënd samay machine di fabriquer, te dara du ma ci fekk. Te ndox bi may jox nit ñi, xamuma buñ ko naanee yan conséquences leen di jural.
Ci ab bataaxal boo xam ne màkkan bu yor wàllum jënd beeg jaay bi daal dina ko fësal, mi ngi daal di alerter ci ñi nga xam ne ñooy daal di defar sachet ndox yi te anam giñ koy defaree dëppawul ak yoon. Ministère bi nag daal dina xamle ni dina jël bépp matukaay, rawatina ay contrôle ci marché yi, ci dépôt yi ak ci commerce yi, lépp ngir sàmm wér-gu-yaram population bi.
Mu nekk lu am solo et que je pense que comme boutiquier boobu nu mu ko waxee Diallo, arrêté jaay sachet yooyu noonu da ci baax lool. Ginnaaw bu ñu nemmee ko ay chercheurs yoo xamante ne ñu ne même ndox yi nga xamante ne dafa nekk en bouteille aussi war nañ ci def ndànk, Ndeye Khady.
Waaw, mu nekk problème mu santé publique, njaayum ndox yooyu ci mbuus yi wala ci bouteille wala ndox bu ñu filtré. Am na ci ñoo xam ne filtre yi seen biiri kër la nekk, waaye nee nañu faaw ñu def ci ndànk, ndaxte filtre bi mën na éclater te yow mi nga xam ne yaa koy jëfandikoo doo ko gis. Kon nag ndox ma dafay daal di gën a ñàkk sell, ba tax na faaw nit ñi def si ndànk. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Nouhou Diaby mi nga xam te ne mooy njiital laboratoire de traitement des eaux usées bu nekk foofee ca IFAN, ñu ànd ci ak moom.
Nga mbiru ndox yi problème santé publique la, parce que ñun defuñu ci gëstu directement, mais am na suñuy naataangoo fii Université Dakar yu def ay gëstu yu gis ne li ëpp ci ndox yi utilisé yi ñu jàng dañu am ay microbe ci biir. Ndox bu ñu mbuus jaay la ko, nga jënd ko, foog ne ndox mu sell nga jënd, fekk ndoxu robinet bi ngay naan moo ko gën fuuf. Donc loolu problème santé publique la, te li koy indi mooy dafa am ñoo xamante ne xëy na dañuy defar ndox te amuñ ci autorisation. Ministère du commerce def na ci communiqué ne dinañ ci def ay inspection, maanaam dem di xool, di saytu ji, parce que ku amul autorisation waroo defar ndox, parce que il faut nga am bërëb boo xamante ne bërëb bi sell na ba pare, am ngay machine yu sell pour mën a defar ndox.
Mës ngeen ci def ay études?
Ñun personnellement, ñun defuñ ci étude personnellement, mais am nay collègues yu def étude fii ci université bi. Mais ñun sujet bu ñu intéressé la, ndax sujet santé publique la. Filtrer ndox mën na tax ndox mi gën a baax. Soo gisee ñiy defar en tout cas ndox yi ci mbuus yi, ñu bëri dañuy am ay machine pour filtrer ndox mi. Soo filtré nga def ci mbuus, Xëj na sax filtre bi ca njal ca ci tàmbali ba, waaw, njël benn ga mën na baax, mais filtre dañ koy changer, ndax boo yoree benn filtre di ci filtre ndox, da ngay gis ne boo xoolee filtre bi, da ngay gis ci biti dafay salte, day salte lu baree bari ba, ndax mooy li nga xamante ne duggul ci ndox mi. Bu demee ba yàgg, da nga war a génnee filtre boobu, dafa dugalaat filtre bu bees, parce que soo ko defulee, filtre bi day dem ba day fatt. Léegi su fattee, ndox mi su fa duggee ak doole, mun na ko toj. Filtre bi su tojee, yow mën nga bañ a gis toj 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 bi, ndox mi di ñëw di jaar foofu, nga foog ne yaa ngi filtre, fekk filtre non seulement filtre doo dara, waaye saleté bi nekkoon ci biti yëpp da nga koy yóbbaale. Donc damay digal nit ñi ñi am ay filtre seen kër wala ñi nga xam ne dañuy filtre ndox di ko jaay, nañuy changer filtre yi.
Ñu war ci bàyyi xel lool. Ba léegi dañuy jàll ci leneen, ndaxte gis nañ que jamono ji daanaka xale yëpp tëj nañu et que ci jamono ji la ñu gën a taamu dem ci plage yeeg sangu péexlu, ndaxte tàngaay bi dugg si na ci lool. Ci noonu dañuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy kaaraange gi.
Kaaraange gi ñeel na li nga xamante ni nag moom moo di foofee ca plage bu Ngor, nga xamante ni lu toll ci 18 maître nageur la ñu fay daal di nag installé bés bu jot ngir ñu mën a sàmm kaaraange ñi ngi fay ñëw di feexloo ko sangu. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Ndour.
Dindi tuuti stress, jàkkaaroo géej gi, def ko les pieds dans l'eau rek.
Ñu fees dell fii ci plage Ngor bi ci période tàngaay bi, ñenn ñi ànd ak seeni doom ngir profité wu bu baax ci vacances yi. Ci ginnaaw loolu, ñii di maître nageur yi di ci béy seen waar.
Waaw, xam nga rek tamit jàng 9 mois moom da ciy baax, 3 mois yi des nga génn xale yi, bégal leen, ñu dàq tuuti stress. Xam nga rek quatre coins yi moom da lay andil yenn soucis yi, moo tax nag di leen génne ñuy distraire daf siy baax. Fii moom xam nga rek géeju Ngor gi dafa am sécurité, parce que boo xoolee maîtres nageurs yi ñu ngi ci géej bi à tout moment. Fii la ñuy nekk ba 19 heures, ñu sifflé, gars yi génn. Kon xam nga ne géej bi am na sécurité bu baax a baax.
Parce que xale yi, bu fekkee bëgg nga ànd ak ñoom, da ngay ànd ak ñoom, nga encadré leen, mais bul bàyyi sa doom rek moom kese mu dem géej. Di leen encadré xale yi bu baax a baax, ndax géej gi dëgg la am na sécurité, maître nageur yi ñu ngi fi. Fii moom boo fi déggee la bala nga koo déggaat dana man 20 at, macha Allah.
Xam nga jàng 9 mois dafa metti, moo tax tey ñu ñëw indi leen pour ñu ñëw bégal seen xol daal.
Yaay booy yi di rafetlu bu baax liggéey bu am njëriñ bi maître nageur yi di amal fii nii ci plage bi.
Maître nageur yaa ngi fi, bëri nañ fi daal. Au fait ñooy surveiller xale yi, dañ fiy nekk surveiller xale yi ba 19 heures. À partir de 19 heures nag yoratuñu sécurité kenn fii moom, macha Allah.
Pratiquement géej bi dafa calme, en même temps comme ni ngeen ko xoolee dañ ko balisé te maîtres nageurs dañu professionnel. En chaque fois ñu seen ay postes, ñu ngi surveiller, tam suñuy communiquer ak usagers yi, ñu ngi communiquer ak baigneurs yi. Tam comme ni ngeen ko constaté, toujours ñu ngi sur place.
Seeni mission bokk na ci kaaraange ci ñi nga xam ne dañuy faral di ñëw ci plage yi, ñu ànd ci ak tey ak dal ak xel mu sell. Maître nageur nekk na liggéey bu bëri risque.
Man depuis 2005 ba léegi pratiquement maa ngi si quoi. Fii moom am nañ chance su am ay maîtres nageurs yoo xam ne am nañ qualification, te en plus wax dëgg Yàlla xam nañ seen liggéey. Moo tax fii Yàlla mu ngi ñuy dimbali. La plupart duñu fi am ay cas de noyade. Cas yi ñu fi am la plupart ay après heure de baignade la, wala ay ñoo xam ne fii lañ dëkk, am dem ba ci biir am ay malaise.
Fii ci plage Ngor, pour nga dugg fii en tant que sénégalais wala sax étranger, da ngay fay 300 francs ngir mën a sangu. Waaye ci ginnaaw loolu dañ fi fekk ay xale.